Xutba bi nu andi rek mooy toog ci jataayu xam-xam wala ngay toog ak boroom xam-xam am gu mu am solo. Mbokk yi, jële nañ ci Abi Murrata mu wax ni ñoom day benn bis toog na noog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, iza aqbala salaasatu nafarin, ñetti nit daal di ñëw. Ñu toog ak yonent bi nii rek, yonent bi di waaraate wala muy waxtaan ak ñoom ci diine, ñetti nit daal di waaxu ba egsi yam ci jataay bi. Fa amal awwalu, kenn ka moom ba mu ñëwee gis mbooloo ma, fa raa furjatan fil xalqa fa jalasa ilayha. Moom mu gis ni mbooloo mi kat am na njariñ, ndax mbooloo moo xam ne yonent bi mi ngi fi toog di jàngale, jataay boobu am na njariñ, moom mu daal di toog. Waa masaani, ku ñaareel ki moom ba mu ñëwee, fa jalasa xalfahum, mu daal di toog ca seen ginnaaw, fa mbooloo ma yem mu toog ca catal mbooloo ma. Waa masaalisu, waaye ku ñetteel ki, fa adbara, moom mu daal di wane ginnaaw, zahiban, daal di dem. Ba mu ñëwee ba yem ci mbooloo mi, fekk yonent bi toog ak saxaaba yi di waxtaan, moom mu daal di ñëw ba gis ni yonent bee fi toog, daal di wëlbatiku won leen ginnaaw, daal di dem. Moo tax fa lamma faraga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ba mu waaraatee jàngale ba pare, ca waxam ja ba mu paree moom yonent bi mu daal ni: ala axbirukum, xanaa nag du ngeen déglu ma xibaar leen, ani nafari salaasa, ci ñett ñooñu fi jaar. Ñu ni ko: ah, loolu de buñ ko mënee am moonu gënal, ñett ñi daal seen mbir jaaxal nanu, ndax kenn ki ñëw na toog ci biir mbooloo mi, ki ci des ñëw toog ca catal mbooloo ma, ka ca des daal di ñëw wàññeeku dem. Fa amal awwalu, mu ni ki nga xam ne dafa ñëw gis ne mbooloo mii kat njariñ dong la làmbu, ndax jataay bu ñuy tudde turu Yàlla ku fa toog yaa ña koy tudd yéen a bokk ca yiw wa. Moo tax mu ni fa amal awwalu, ku njëkk ka nag, fa awaahun, nee na ku njëkk ki day moom day dellu foo ko fekk ci Yàlla. Fa awaahun ilallahi, moom foo ko fekk day dellu ci Yàlla. Fa awaahu llaahu, kooko Yàlla daal di koy sàmm aar ko. Mooy ku njëkk ki, ki ñëw rek daa toog ca biir mbooloo ma, nee na kooku fa awaahun dafay dellu ilallahi ca Yàlla, fa awaahu llaahu fa xafisahu llah, Yàlla daal di koy aar, sàmm ko, wattu ko. Waa ma saani, mu ni ku ñaareel ki nag moom mi ñëw toog ci catal mbooloo mi, fa astaxya min Allahi an yuziya annaasa fastaxya allahu minhu. Moom dafa am kersa ci jéggat ci biir mbooloo mi ndax di leen lor, moo tax mu daal di toog ca catal mbooloo ma, waaye nag wax ji ñor na ko, bëggut a jéggat di lor mbooloo mi, moo tax mu daal di toog fa mbooloo ma yem, ca catal mbooloo ma, foofa la toog. Nee na fa astaxya min Allahi an yuziya annaas fastaxyaahu llahu, nee na kooku moom it ëllëg Yàlla da koy rus, ndax na mu ruse gaañe kenn ca mbooloo ma ba tax mu toog ca catal mbooloo ma, nee na noonee la ko Yàlla di defal bu ëllëgee. Wa amma saalisu, mu ni ku ñetteel ki nag nga xam ne moom dafa ñëw rek fekk mbooloo mi toog, yonent bi toog di waxtaan, fa arada anhu, fa arada, mu daal di dumooyu won leen ginnaaw daal di dem. Nee na kooku fa arada fa arada allahu anhu, nee na dafa dumooyu suñ borom, Yàlla tam daal koy dumooyu. Te Yàlla kat li mu wax ci ku ko dumooyu kenn ku nekk dégg nga ko, wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Képp ku dumooyu sama aaya yi man Yàlla, sama lislaam, sama diine ji, ku ko dumooyu, nee na xalsat ngaa dund dund goo xam ne dund gu xajam la. Kon mbokk yi, dund gu xajam ndekete bokk na ci li koy waral mooy nga dumooyu mbiri sunu borom yi. Moo tax ñu jële ci Luqmaan muy wax doomam: yaa bunayya, yow sama doom. Luqmaan a ngi wax doomam ni ko: yow sama doom day, iza ra'ayta xawman, soo gisatee aw nit, yazkuruna Allaha, ñuy tudd Yàlla. Boo rombatee aw nit comme jataay boobu amoon, ñuy tudd aw nit, ñu fay tudd Yàlla, fajlis maahum, toogal fa nit ña, bu leen romb dem. Gis nga ay nit ñu toog, waaye lu tax ñu toog mooy fàttaliku sunu borom di tudd Yàlla ci xéewal yi nu Yàlla xéewaleel, ndax loolu sant Yàlla la. Kenn ku nekk gis na ni Yàlla daf laa defali xéewal, nga woote bis bu mag ni tey daal damay delloo Yàlla ak cant ci li mu nu defal. Mooy fa ajlasa maahum, nee na ko Luqmaan ni ko na nga toog ak ñoom. Fa innaka, mu ni ko naka yow, yow sama doom, in takku aliman, su fekkee xam nga, su fekkee am nga xam-xam, yanfauka, dina la jariñ, ilmuka, sa xam-xam. Su fekkente ni da ngaa fekk ñuy tudd Yàlla, bu leen won ni man kat am naa xam-xam, waaye toog nga ngir jariñu ca jotaay ba.
Nee na su fekkee boroom xam-xam nga, sa xam-xam dina la jariñ. Wa in takun jahilan, wa in taku jahilan, su fekkente ni da nga amoo xam-xam tam, allamuka, dinañ la xamal, allamuka, dinañ la xamal. Mu ni ko wala alla Allaha yutli alayhim bi rahmatihi. Su fekkente ni nag da ngaa toog ci mbooloo, barab boo xam ne dañ fay jàngalee xam-xam, yow am nga xam-xam, waaye bi nga ñëwee xeeboo jataay bi, da ngaa ñëw daal di toog ca mbooloo ma, bokk ak ñoom jataay ba ba jataay ba jeex. Nee na mën naa am bu Yàlla dee yenke ci ñoom yërmande, fa tusibka maahum, yërmande jooja dina la laal. Donte yow jataay bi taxu la woon a jóg, mais da ngaa ñëw ba yem ci rek daal di taxaw. Ndax gis nga li mu wax ci ñett ñooñu, kenn ki daa ñëw, donte jataay bi taxu koo jóg, mais bi mu ñëwee yem ci jataay bi, moom daa di jàgge toog ca biir. Nee na kooku fa awaahun, dafay dellu ci Yàlla, waaye fa awaahu laahu, Yàlla daa di koy wattu, sàmm, Yàlla sàmmal ko boppam. Moo tax mu ni ko yow boo demee ci aw nit, bul ni ah, ñii de seen toogaay bi amul njariñ, du ma fi toog, ñoom daal seen bopp rek lan fi nekkal, nangam nangam. Nit ñi mënoo xam li ci seen xol ba bëgg leen a àtte. Kon fekk nga daal yow jàppal ni lii lu baax a baax la, kon naa fi toog jariñu, sama xam-xam jariñu, bu leen Yàlla laa sànnee yërmandeem, Yàlla yërëmaale ma. Moo tax mu ni ko wala allah yutli alayhim bi rahmatihi, xañ na Yàlla sànni ci ñoom cofeelu yërmande, cofeel googee daal di lay laal, Yàlla yërëmaale la. Wa iza raayta laa yaskuruna Allaha, bu fekkee nag da nga leen a gis tudd nu Yàlla, tudd nu yonentam, tudd nu ci gaa yu baax yi kenn, waxunu lenn lu am njariñ, fala tajlis maahum, bul toog ak ñoom, bu fa toog. Maanaam fekk nga seenub jataay, waaye jataay bi du jataay boo xam ni ñu ngi fi tudd Yàlla, tudd nu fi Yàlla, tudd nu fi yonent, tudd nu fi kenn ci gaa yu baax ñi. Ñoom daal danoo nekk ci seen yëfi àdduna yoo xam ne sax boo demee lislaam bëgg ko. Mu ni boo leen fekkee ci loolu nag, fala tajlis maahum, bul maahum, bul toog ak moom ñoom. Ñu ni ko lu tax? Mu ni fa innaka in taku aliman, su fekkee da nga am xam-xam, laa yanfauka ilmuka, sa xam-xam bi du am njariñ fa ñoom. Gis nga, bala ngaa sonn nga fekk ñoo xam ni jàngunu, bëggunu ko, nga bëgg leen a indil xam-xam. Boo koy wax rek yow da nga leen di lëjal sax, maanaam da ngay mel ni koo xam ni daf leen a soof. Waaw, léeg-léeg da ngay gis ci mag ñi koo xam boo bëggee ñëw wax ak moom sax ci diine, day mel ni da nga koy xaw a lëjal ci ñàkk gu mu ko ñàkk a xam. Waaw, man amoon naa ci ku ma dëkkalan bi ma nekkee njëgëj, koo xam ne buñ toogee waa di wax ci lislaam, danaa ah, jàng wax la rek. Waaw, jàng moom wax la. Day bëgg jataay boobu, da koy bëgg daal di arrêté jataay bi, du bëgg mu sori. Moom daal na nekk ci wax, di wax nangam, di wax loo xamante ni fasu baay diwa, mbaamam ma, xajam ba, yooyu daal moo koy gënal lu mu manti doon. Su ko defee, fala tajlis maahum, bul toog ak ñoom, ndax boo toogee ak ñoom sa xam-xam boobu du la jariñ dara. Wayn takku jaahilan, bu fekkente nag da ngaa réer, ñoom dan lay dolli ak bew, dan lay yokk ak bew. Bu fekkee da ngaa réer comme ñoom, dan lay yokk ak bew. Mu ni ca ñaar yooyu benn amu ci solo, maanaam sa xam-xam jëriñatu la, waaye ñàkkan nga xam-xam toog ak ñoom, sa ñàkk xam-xam boobu gën a yokku. Bu ko defee xañ na Yàlla di sànni ca ñoom mbugalan meram moom Yàlla, fa yusibuka maahum, mer ma dalaale la. Kon mbokk yi, ndekete ñaari jataay am na: jataay bu ni tudde Yàlla, ku dem ba àgg fa toogal, déglul, jariñul, ndax bu Yàlla sànnee yërmandeem ca jataay ba, yërmande ja dina la laal. Waaye jataay boo xam ne tudd nu fa Yàlla, tudd nu fa yonent bi, tudd nu fa kenn koo xam ne nit ku baax la, nekk ci seen yëfi àdduna, ci seenum po, nee na jërul nga fay toog, ndax boo amee xam-xam toog fa, sa xam-xam du la jariñ. Soo ñàkkee xam-xam toog fa tam, dañ lay yokk rek ak bew akuk réer te lan lay gën a dugal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna lillahi janna fi dunya, Yàlla day am na àjjana ci àdduna, man daxalaha taaba aysuhu. Nee na képp ku dugg ca àjjana jooju, sa dund day teey, sa dund sell, sa dund yewen. Xiila maa hiya? Ñu ni ko mooy jan àjjana? Xaala majlisu zikri, toog place boo xam ni dañ fay tudde Yàlla. Toog ci place bu ñuy tudde Yàlla, nee na day neex lool ci sa xol. Yow mi nga xam ne am nga ci Yàlla dara, nga toog ñu lay waxtaanal ci Yàlla, day neex lool. Waaye yow mi nga xam ne bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga toog ñuy tudd yonent bi ay jaar-jaaram, loolu day neex lool sa xol. Waaye yow mi nga xam ne noonu nga bëggee Serigne Touba radiallahu anhu, nga toog ñu lay waxtaanal Sëriñ Tuubaa ak i jaar-jaaram akub liggéeyam, loolu day neex ci yow lool, ndax jaar-jaaram liggéeyam mooy jaar-jaaru yonent bi, te jaar-jaaru yonent bi mooy ndigali Yàlla yi. Waaye naka noonu ki nga xam ne tam dafa gëm pas-pasu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, mu toog ñu koy waxtaanal ci Seydi Hadji Malick, Serigne Babacar Sy radiyallahu anhum, ñooñu ñuy waxtaan ci ñoom, moom it day am mbégte moo xamante ni mbégte mu rëy la. Ndax lu tax muy am mbégte mooy Seydi Hadji Malick kat léppam yonent bi la, lépp yonent bi Yàlla la. Su ko defee moom itam loolu rek lay yëg. Démb rek ndeysaan maa ngi waxtaan ak benn waay, mu naa ma yéen ustaas yi nekk ci télé bi sax ñoo leen dàq waaraate. Ma ne ko waaw dëgg la, ndax ñoom danoo jekku xilaas. Waaw, am ku ma ni Tijaani kay war na noo sant maam Alxaaji Maalik. Ma ne ko lu tax? Mu ni ba mu leen tëggalee xilaas, ndax kenn ku ci toog ci tànt rek doo génn xilaas, te loo wax kenn du ko dindi. Dégg nga, kon mag ñooñu danoo nekk ay mag ñoo xamante ni ku leen di tudd ci seeni taalibe, taalibe yi dañuy am mbégte, dañuy am mbégte mu rëy rëy rëy. Moo tax ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni jataay bu baax, fekke toogaay bu baax, fekke jataay boo xamante ni dañ fay tudd Yàlla akub yonentam, comme jataayu bi nga xam ni moo amoon keroog dimanche, mu ni jataay boobu yukaffiru anil mu'mini alfu majlisin min majlisi suu, day kafaaraal jullit bi junniy toogaay yoo xamante ni daf koo toogan ci place boo xam ni place bu baaxul la. Fekk jenn jataay boobu nga toog fa ànd ak ñoom ca la ñuy def, yëg ni lii kat lislaam la, nga am ci mbégte. Nee na loolu day kafaaraal jullit bi junni toogaay yoo xamante ni toogan na ko, benn toogaay boobu rek mën na koo kafaaraal junni toogaay yoo xam ni toogaan na ko ci benn place boo xamante ni naka sudul noona lañ fay def. Moo tax jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiallahu anhu. Anas Ibnu Malik jële nañ ci moom muy wax ni benn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal mata qiyaamu saa? Mu ne yonent bi kañ la bis penc di taxaw? Waa ji ñëw ci yonent bi fekk mu toog, ndax yonent bi xam nga daraam neenul woon, moom jataayam yépp jàngale la woon, jàngale la woon. Moo tax mu toog rek benn waay ñëw ne ko kañ la bis penc, mata qiyaamu saati, kañ la bis penc di taxaw? Fa qaala, yonent bi ko maa aadadta laha, lan nga ko waajale ba ma koy laaj? Loo waajal, loo def bay laaj bis penc kañ la? Lan nga ci waajal yow ba ñëw fii di ma laaj bis penc kañ la? Waa ji ni ko ma aadatu laha kasiran, man dey waajaluma ko ci lu bari, min salaatin ci ay julli, wala siyaamin wala ay koor yu bari, ila anni uhibbu llaha wa rasulahu. Ni ko man daal li ma ko waajale mooy bëgg naa Yàlla akub yonentam. Mbokk yi, waa ji ni ko lii daal laa waajale bis penc ba, waajalewu ma ko ay julli yu bari, waajalewu ma ko ay koor yu bari. Ñu ni ko loo ko waajale? Mu ni li ma ko waajale daal mooy bëgg naa Yàlla ak ab yonentam. Ba mu waxee loolu wa rasuluhu, fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di ko ni almaru ma man ahabba, nit ku nekk ka nga sopp ngay àndal. Wa anta ma man ahbabta, ni ko yawit bu ëllëg yowmal qiyaame ki nga sopp rek ngay àndal. Ca waa ji moom yonent bi rek la sopp. Yonent bi ni ko kenn ku nekk ka nga sopp ngay àndal. Moo tax ba loolu amee, Anas nee na wa ma raaytu almuslimina farixu bi cheyin ka faraxihim bi zalika. Nee na musumaa gis yonent mbégte jullit yi kere bi yonent bi ne kenn ku nekk ka nga sopp ngay àndal bu ëllëgee. Nee na kere mbégte mi mu gis ci jullit yi, Anas nee na musuma koo gis bi ko yonent bi waxee loolu. Nee na danoo bég ñoom ñëpp, kenn ku nekk ree ba sa ay nawaay ji sa bëñ yi ca biir sax xaw naa feeñ ndax mbégte yonent bi ñoom, ndax ñoom booba xam nañ ni ku bëgg yonent bi bëggan nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëriñ bi sax da koy wax daani ila matxi nabi xubbu zaatihi. Man day tagg gi may tagg yonent bi dara taxul lu dul ni damaa bëgg jëmmam ji rek. Gis nga moom dafa bëggoon yonent bi moom Serigne Touba, ba tax saa bu jëlee xasida rek di wax benn muy tagg yonent bi wala muy julli ci moom. Moo tax mu ni daani ila matxi nabi xubbu zaatihi, waaye waxaat ni daani ila iqdaami nabi xubb li iqdaami nabi xubb zaatihi. Tagg gi may tagg yonent bi tam da liggéeyal gi ma koy liggéeyal dara waralu ko lu dul bëgg jëmm ji. Jëmm ji rek laa bëgg, du leneen. Jëmmi yonent bi nag dafa jar a bëgg. Xam nga lu tax? Yàlla da koo jëlee ci jëmmam la ko bindee moom yonent bi.
Moom la Seydi Hadji Malick di wax ci xilaas boo demee: wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alani. Yàlla bi mu bëggee bind mbindeef yi, Yàlla mënta sàkk ci leeram bind ci mbindeef yi, waaye Yàlla daa sàkk ci leeram bind ci yonent bi, sàkk ci leeru yonent bi soog nu cee bind ñun mbindeef yi. Moo tax Serigne Touba radiyallahu anhu wax loolu. Waaye mooy mag ñi, montre yu baax yépp ñoo bokk heure. Sunu mag ñi mën nu leen a fay. Muy Serigne Touba radiyallahu anhu, boo xoolee mbindam, boo ci xóotee rek, xóot ci mbindum Maam Alaaji Maalik, da ngay gis seen ñaari bayt yoo xamante ni boo ko xoolee ñoom ñaar dañuy tolloo, dañuy nekk ci position boo xam ni ñoom ñëpp yonent bi rek leen ñor, moom lañ ni dann. Kenn ku jóg rek ni ko dann ba may la lam la may. Moo tax ni ko Yàlla bindee ci leeram la Yàlla sàkk. Xam nga Yàlla bu sàkkee ci leeram bind ci mbindeef, mbindeef mooma képp ku xam dara di nga ko bëgg, xam ni kii leeruk suñ borom la. Moo tax mu ni daani ila matxi nabi xobbu zaatihi. Sëriñ bi ni tagg gi may tagg yonent bi lépp ngeen di wax day dara taxul lu dul ni damaa bëgg jëmmam ji rek. Moo tax saxaaba yi bi leen yonent bi ne almaru ma man ahabba, kenn ku nekk ki nga bëgg ngay àndal ëllëg yawmal qiyam, ñoom danoo ree ba seeni bëñ di feeñ. Lu tax? Ndax ñoom xam nañ ni bëggan nañ yonent bi. Kon ñun itam bu nu bëgg nan, bëgg nañ yonent bi, nan bëgg Serigne Touba, bëgg Seydi Hadji Malick, bëgg mag ñëpp, ndax bëgg leen mooy bëgg yonent bi. Ndax ñooñu defuñu lenn loo xam ni dafa génn lislaam, waxuñu lenn loo xam ni dafa génn lislaam. Kon lépp Yàlla la, seen lépp Yàlla la. Kon ñu nit buñ leen toppee bëgg leen, loolu daf noo war a gën a boole ñun, daf noo war a gën a boole. Kon bis yu mel noonu, man bokk na ci beneen jàngat bi ma ci def mooy xamoo ni kii murit la, xamoo ni kii tijaan la, xamoo ni kii, xamoo ni kii, ñépp a fa daje, kenn ku nekk yor sa kurus, ñii mën a jàng alxuraan di jàng alxuraan, ñii yor seen kurus, ñii di jàng xasida, ñii di jàng seen téere taysiir sax boo ko fa andee jàng ko fa, kenn du la ni doo ko fi jànge. Kon loolu mooy wane ni la lislaam waxan ni wa taawanu alal birri wa taqwa, na ngeen di jàppalente ci ragal Yàlla ak mbaax, waaye bu leen jàppalente ci leneen lu dul loolu. Daal di wax ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, yéen ñëpp jàppaleen ci buumuk sunu borom bi. Kon buumuk sunu borom gi mooy lan? Mooy lislaam. Ñun ñëpp nañ ci ngoyaalu ca i'tisaam ci nag. Xam nga i'tisaam mooy jàpp boo xamante ni dafa mel da nga koo laxas ci say loxo ba mënatoo rëcc. Bokkul ak jàppal nii rek am siku, waxul ni wa am siku téye leen, bax boo xisee ba téye bu la neexee bàyyi. Waaye i'tisaam nag kon mi ngi noonu. Loolu mooy solos bis bi, mooy solos bis bi. Kon nit ki ñëw toog ndax xam ni fii lu baax la, mu daal di toog, kooku na ko bir ni toogaayam boobu du neen. Ca gis nga toogaay yooyu ëllëg daf lay seede, toogaay yu baax yooyu nga toog ak naka beneen toogaay tam boo ëllëgee da lay seede. Tey boo gisee jàkka ji ñuy ñëw, sëñ bi bu ñëwee tey taxaw ci place bi julli, boo ëllëgee bu ñëwee day dem taxaw ci beneen place jullee fa. Lu tax? Ndax place yi muy toog ëllëg yowmal xiyaam place yi dafa lay seede. Tey jullee nga ci place bi, place bi bu ëllëg yowmal xiyaam day wax ni diw mii kat jullee woon na place bi. Bu ëllëgee nga dem toog feneen. Moo tax jàkka bu dul fi imaam di nekk ak ñi nga xam ni ñooy topp ci imaam, bëggunu sax koo xam da ngay sax ci benn place rek boo ñëwee toog fa. Yow li gën ci yow mooy ngay fexe ba di tasaare sa toogaay, tey toog nga fii, tey toog nga fële, tey toog nga fële, nga xam ni ëllëg yowmal qiyaam jataay yooyu daf lay seede, mbokk yi. Kon xam naa ni wax ji foofu rek la ñuy wàccee sunu kàddu, di wax ni daal waa dëkk bi yépp am nañ.